Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di téere wéetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaabu tawxid bii nga xam ne al imam al mujaddid Muhammad ibn Suleymaan at-Tamimi rahimahullahu taala dajale na ko, te lépp di Yàlla nee na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Ñu taxawoon ci buntub 27, buntu bi boroom téere bi tuddee baabu ma jaa fi nushra, baabu ma jaa fi nushra, buntu bi ñëw ci li ñuy tuddee an nushra. An nushra ci ak tënk mooy fecc ab liggéey. Ki nga xam ne nii ak njibar da koo jàpp, mbaa mu feebar, ñu ne dañ koo liggéey, atte dindi ko, dindi liggéey boobee wala faj ko kookee feebar, naka lañ koy fajee ak lan mooy atteem ci diine. Loolu mooy an nushra. Ndax romb nañ ci téere bi buntu bi aju ci ak njibar ak lan mooy atte ak njibar, liggéey yooye nga xam ne nit ñi dañ koy def defante seen biir, te Yàlla subhanahu wa taala nettali ñu ko ci téereem bi ci suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan, balaa yaatee jeex. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu lan mooy atte ak njibar. Njibarkat bi nga xam ne dafay jublu ci seytaane di ko jaamu ngir moom it mu defal ko la mu bëgg ci ay mbir yu bon, ci tàqale diggante nit ak nit, teg feebar nit ba yegg sax ci mën a rey nit ci liggéey yu bon yooyu ñuy def. Ñu xamal ne loole atteem ci diine mooy ak kéefër la, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci ay barab yu limu ci laayaat yooyu: wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Ak wax jëm wax ne wa laqad alimu la man ishtaraahu ma lahu fi l-axirati min xalaaq. Xam nañ xel ne képp ku jëndee sa diine looli yi ak njibar, ëllëg yowmal qiyaama amoo fa benn wàll lu dul sawar, waliyadu billah. Loolu lépp di tekki ne lii di ak njibar weddi Borom bi la tabaraka wa taala. Waaye nag bu fekkee ne nit ki ab liggéey da koo jàpp, te ñu waxoon ne it ne lu am la, lu mën a jàpp nit la, waaye ci kaw ndigalu Borom bi tabaraka wa taala. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Yàlla nee na duñu ci lor kenn nag lu dul ci kaw ndigalu Yàlla. Yàlla bu si àndul du la jàpp. Luñ la mënti fexeel ak lu ñu mën a def, jinne àdduna yëpp buñ dajaloo woon, njibarkat yëpp buñ dajaloo woon ngir lor la te Yàlla àndu si, mënu laa jàpp, comme na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma: wa'lam anna al ummata law ijtamaat ala an yadurruuka bi shay'in lam yadurruuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Mu ne xeet bi yëpp bu ñu dajaloo woon ngir lor la, lor gi gën a ndaw ak lu mu tuuti tuuti, ñu bëgg laa lor te Yàlla àndu si, nee na mënuñu laa lor ci lenn lu dul loo xam ne ni Yàlla dogal na ko ci yow. Kon loolu it pas-pas bu war a nekk ci jullit bi la, ba warta jël xolam bi di ci tiit mbaa muy ragal ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci njibarkat yi ak jinne yi ak ñu mel noone. Loolu yi jaamu Yàlla li di ragal waroo ko defal ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Ba tax na mbokk jullit yi, kon bu ñu xamee ne lu am la ak lu mën a dal nit ki la, te waxoon nañ leen fii it ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom si jëmmi boppam Loolee mësoon na koo dal, te loolee njàngale la, njàngale la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn yahud, benn juif mës na koo liggéey ba mu feebar feebar bu metti, ba nii Yàlla subhanahu wa taala wàccee si moom ñaari saar yi di qul a'udhu rabbil falaq ak qul a'udhu rabbin nas, muy ñaari muslaay yu màgg a màgg a màgg. Malaaka ya wàccoon dem dindi liggéey ba yàq ko, jox ko ñaari saar yooyee ne ko amul kenn kuy muslu si Yàlla ba musloo lu raw ñaari saar yi di qul a'udhu rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Kon loolu yi lépp dafay wane ne kon lu am la. Waaye bu amee ba noppi nag, nit ki bu fekkee loolu da koo jàpp, ana wan yoon lay jaar ngir teggi ko? Ndax dafay mooy Yàlla subhanahu wa taala ngir rek feebar boobu dañ ci moom, wala liggéey boobu, wala dafay jaar yoon wi ko sharia rëddal? Ndax bariwaat na ci nit ñi, bu leen Yàlla subhanahu wa taala tegee nattu, dañuy caalit, dootuñu fa nekk di xalaat lu dagan ak lu daganut. Moom daal na wér rek, moom daal li Yàlla subhanahu wa taala teg ko na dañ rek. Fu nekk lay jublu nag, ci ku nekk lay dem. Kon buntu bi insha allahu taala, boroom téere bi looli la ci wax, ana lan mooy atte fecc ab liggéey, wala ki nga xam ne ni ak njibar da koo jàpp, dindi njibar goog yi, lan mooy atte? Mu indi ci benn xadiis ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay athar yu jóge ci saxaaba yi ak taabi'un ya, ak waxi al-allaamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala. Mu jiital ci xadiisu Jaabir, mu ne: an Jaabirin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila an an-nushra fa qaala hiya min amali shaytaan. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyid wa Abu Daawud. Ci tegtale bu njëkk bi nga xam ne ki ko nettali ci saxaaba yi moom la ñuy wax Jaabir ibn Abdillah al Ansaari radiyallahu anhuma, la ko Yàlla gërëm mook baayam. Mu nettali jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ koo mës a laaj, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo mës a laaj lii di an nushra, te mooy fecc ab liggéey. Maanaam nit ki nga xam ne njibar da koo jàpp, muy dem ngir dindi njibar googu. Waaye nag fii tontu bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu daa am fu mu jëm, ndax ñaari façon la dina ñëw. Ki nga xam ne dafa dem ci njibarkat bi ngir mu dindil ko loolu, loolu nushra la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya min amali shaytaan, loolu ci mbiri seytaane la bokk. Feebar bu mu la dal rek mbaa ñu ne dañ laa liggéey ngay dem ci ay njibarkat ngir ñu dindil la ko, ci mbiri seytaane la bokk. Loolu tax Cheikh Abdul Aziz di wax ci xadis bi mu ne wa hiya nushra allati tu'rafu inda aljahiliya. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lim jublu ci xadis bi mooy fecc ak njibar gi ceddo yi daan def. Li anna fiha al lil ahd, ndax an nushra al ba fa nekk moom la grammaire arabe di waxee lii di al ahd, mooy njibar ga ñu xamoon, maanaam nushra ga ñu xamoon, fecc ab liggéey ba ñu xamoon ci jamonoy ceddo, moom lañ ko laaj moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen loole ci mbiru ceddo la bokk, te mooy xallu sihri an il masxuur bi sihrin mithlihi, mooy nga dindi ak njibar ci ki njibar jàpp, jaaree ko it ci yoonu njibarkat yi, jaaree ko ci njibar. Yow it da ngay dem ci beneen njibarkat, moom it mu jëfandikoo la muy jëfandikoo ay jinneem pour mën a faj kooku, naan la kii lii ak lii ak lii ko dal, kii woo ko jàpp, kii woo ko jàpp, nangama ko jàpp, jëfandikoo seytaane moom it ngir faj la. Lii la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya min amali shaytaan. Qaala cheikh li anna saaxir yataqarrabu ila shayatin bima yuhibbuna min ibadatihim. Njibarkat boobee nga dem, dafay dem ci seytaane yi, jinne yi, moom it di leen jaamu ngir ñu defal ko la mu bëgg, ngir ñoom it jinne yooyu dindil ko njibar gi dal waa ji ñëw ci moom.
Kon façon bii la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne min amali shaytaan, ci mbiri seytaane la bokk. Kon daganut, daganut ci ab jullit ak lu ko mënti dal muy dem ci njibarkat yi ngir ñu faj ko. Ndax même buñ la fajee nga jëlee sa ak tan, yow jaay nga sa diine. Kon bul jël àddina di ko jënde, di ko jaayee sa diine, di ko jëndee sa diine. Moo xam wér-gu-yaram la ak lu mënti doon. Waxoon naa la léegi ne la Yàlla subhanahu wa taala bu la tegee nattu bul caalit. Am na weneen yoon nag dina ñëw insha allahu taala woo ko mën a jaaree, muy paj gu dagan gu sharia yoonal, jaareel yoon woowu. Waaye bul yàkkamti mukk, wala nga topp nit ñi ñu naan la demal ci diw, demal ci diw, demal ci diw, diw day sëriñ bu mag la, diw day ko aay la ci nangam, diw day nangam, te diw moomee xamoo nu muy faje. Fajewul alquran, fajewul sunna. Xadis bi xadis bu wér la bu al imaamu Ahmad solo. Moo tax borom téere bi ne bi sanadin jayyid, kadalika jawwada isnaadahu alxaafid Ibn Hajar rahimahullahu taala. Mu teg ci mu ne wa qaala su'ila Ahmad anha fa qaal Ibn Mas'ud yakrahu hada kullah. Muy athar bi jiitu nu mu la ko waxee ne xadis lañ fi indi ak ay athar yu jege ci saxaaba yi, waxi saxaaba yi ak ña toppoon seen ginnaaw. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne dañ ko daan laaj lii di fecc ak njibar, ak nit ki njibar dal mu dem ngir faj ko. Mu ne moom Abdullah ibn Mas'ud loolu lépp da ko daan sib, da ko daan araamal, ndax baatub karaha inda salaf, alkarahatu inda salaf bi maana altahrim, maanaam daanu si xajj ak seen, maanaam bul dem si benn njibarkat ngir dindi la la dal. Moom Abdullah ibn Mas'ud, comme ni ngeen ko rombe kadalika ci buntu bañ waxoon ci téere yi, takk téere ak wuute gi am ci borom xam-xam yi, bu fekkee ci alxuraan lañ ko bind, moom Abdullah ibn Mas'ud da daan sib mboolem luy téere, moo xam ci alxuraan la, moo xam du alxuraan. Loolu lépp ngir baare yoon wi di yoonu bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala. Kii di Abdullah ibn Mas'ud ci yoon woowu la nekkoon. Ci beneen athar bi, suila ibn al-Musayyab, Saïd ibn al-Musayyab rahimahullahu taala, rajulun bihi tibb aw yu'axadu an imraatihi ayuxallu anhu aw yunshar? Qaala la ba'sa bihi, innama yuriduna bihi al-islah, fa amma ma yanfa'u falam yunha anhu. Keneen ci taabi'uun ya de bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon ci saxaaba yi, ku ñu naan Saïd ibn al-Musayyab. Saïd ibn al-Musayyab bokkoon ci magi taabi'uun ya jànge woon ci saxaaba ya. Moom it dañ koo laajoon lii di an-nushra, ak laaj ko waaw waajoo xam ne day dañ koo liggéey wala dañ koo téye ci soxnaam, mënta yegg ci soxnaam, dañ koo liggéey, li ñenn ñi di wax takk xala, mënta yegg ci soxnaam. Waaw, nu muy def? Ndax mën nañoo dindi liggéey boobee? Ndax mën nañ koo faj? Mu ne laa ba'sa bi, ah loola de dara new ci faj ko, dara new ci bu fekkee ne rek yéwénal lañ sa jublu. Kon nga gis fii Saïd maye na nga faju ak nga dem jéem a faj lala dal, waaye wan yoon nga koy jaare dina ñëw. Kon junj nañ sànq ne ñaari yoon a am: dem ci njibarkat bi ngir teggi loolu, wala tànn beneen yoon bi nga xam ne ñëw insha allah dinañ ko leeral. Moo tax Cheikh Abdul Aziz Sy waxi Saïd bi mu wax fi mu ne fa kalaamu Ibnu al-Musayyab mahmulun ala alxalli alladi la ba'sa bih, wa huwa alxallu birruqyati waltaawudat wal ashyaai almubaxa. Mu ne waxi Saïd bi ni nga koy déggee mooy fecc ak njibar.
Waaye nga jaaree ko ci yoon wi dagan, ci ay mocc yu dagan, mocc yi ñëw ci Alquran ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, ak muslaay yi ñëw ci Alquran, comme sànq li ñu leen wax ci qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas. Nga jaaree ko ci yoon woowee ba looli dal ko dal di deñ, ndax loolu it paj la. Mu ne loolu moom lu dagan la. Kon wax ju nekk rek ci wax yi ñu leen di tuxalal daa am foo koy féetale, donte ne boo ko déggee nii rek nga ne ah, diw de nee na li daganul, fekk moom daa am fu muy waxee. Moo tax mu indi fi kadalik waxi Alxasan Albasri rahimahullahu taala, bi mu waxee ne laa yaxullu sixr illa saaxir, amul kenn kuy fecc ak njibar ku dul njibarkat, amul kenn kuy faj ak njibar ku dul njibarkat, njibarkat rek koo koy faj. Waxi Xasan bi it ni nga koy déggee mooy lim si jublu mooy faj bi araam, dem si njibarkat yi ak di jublu si ñoom ngir loolu yi dal la ñu teggil la ko. Ay laa yaxulluhu bi turuqi alshaytaniyati illa alsaxara, amma xalluhu bi turuqi alimaniya wa turuqi alsharciya fa hada yaxulluhu ahlu alilm walbasair wa ahlu alxibrati waltajarib, fa yaxulluunahu bi anwaacin min aladciyati waltacaawudat walqiraa, fa yazulu an almasxuur kama xalla allahu azza wa jal alsixra an nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam bilmuawidatayn. Mu ne lim fi jublu fii mooy faj ak njibar, jublu si njibarkat yi, dem si njibarkat yooyee ngir teggi njibar googu lay Xasan di wax. Mu ne bu fekkee ne nag da nga koo jaaree si yoonu sharia moom dagan na, te looli boroom xam-xam yi ak ñi Yàlla subhanahu wa taala jox gisini xol, seen ngëm Yàlla dëgër, ñu gëm borom bi tabaraka wa taala, jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, wekku si moom, mu ne dañ koy faj ci jublu ga ñu jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom ak muslaay, di jàng muslaay yi ñëw ci sharia, ak ñi nga xam ne am nañ xibra, am nañ expérience ci wàllu woowu, dañ koy faj te lu dagan la. Mu ne comme ni borom bi tabaraka wa taala feccee woon ak njibar, teggee woon ab liggéey ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy li ñu leen nettali sànq, ñaari malaaka yi bañ ñëwee, kenn ki laaj moroom ma ne kii lu ko dal, mu ne dañ koo liggéey. Kan moo ko liggéey? Mu ne diw. Dañoo dem, fan la ko def? Ñu ne si teenu sàngam lañ ko sànni liggéey ba. Ñu dem génne liggéey bi, yàq ko. Te loolu it bokk na si yoon yi faj ak jibar. Bu fekkee ab liggéey la bu ñu xam fiñ ko def, ñu yàq ko, daal di koy jox ñaari saar yi di al muawwidatan, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Ci la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci feebaram boobi. Al imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala la borom téere bi mujjale indi waxam fii. Qaala Ibnul Qayyim rahimahullah: annushratu xallu sihri an almasxuur, wa hiya nawcaan: axaduhuma xallun bi sixrin mithlihi, wa huwa alladi min camali alshaytaan, wa alayhi yuxmal qawlu alxasan, fa yataqarrabu annaashir walmuntashir ila alshaytaan bima yuhib, fa yubtilu camalahu an almasxuur. Walthani annushratu bilruqya waltacaawudat waladciya waddacawat almubaxa, fa hada jaiz. Al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala di al-allaama Abu Abdillah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziya, nga xam ne mi ngi faatu 751, di ndongo Cheikh al Islam Ibn Taymiya, bi gàddaay ga amee 751 at, 751 si la gaañu. Moom moo ñu dajaleel texte yi ñëw ci wàllu wi ak waxi boroom xam-xam yi ngir xamal ñu ne faj ak njibar ñaari yoon la am. Faj ak njibar ñaari yoon la am. Bi ci jiitu mooy nga fajee ko jaaree ko ci yoonu njibarkat yi, jaaree ko ci ak njibar ci jëmmi boppam.
Mu ne façon boobu la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne min amali shaytaan, ci jëfi seytaane la bokk, ci mbiri seytaane la bokk. Waxi Xasan it foofu la jëm. Xasan bi mu ne laa yaxullu sixr illa saaxir, boobaa tax muy wax. Beneen ba nag mooy nga faj ko jaaree ko ci muslaay yi ñëw ci sharia ak mocc yi dagan ak ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci ay ñaan yu dagan ak jëfandikoo sax garab yi nga xam ne dagan na, ndax garab it lu dagan la nga xam ne expérience moo ko lal ak ñi nga xam ne loola mooy seen domaine. Ndax yenn saa liggéey yooyu ak feebar yooyu di dal nit ki dina feeñ ci aw yaramam ba yaram wa dal di sutante. Bu ko defee laaj na faj même si wàllu ay garab yi nga xam ne lu ñuy làmb daj la, bokkul ak garab yi nga xam ne mooy Alxuraan ji ak mocc bi ak muslaay yi nga xam ne moom dañ koy jàng. Waaye garab yi nga xam ne da nga koy naan par exemple wala da nga koy utiliser tamit lu dagan la bu fekkee ne làmboowul ak lu araam. Bu fekkee ne ku am expérience mu, ndax garab it looloo ko lal. Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama yi, tawat wu am rek Yàlla wutal na ko garab ci ni ñuy dundee. Ma anzala Allahu daan illa anzala lahu dawa, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala wàccewul fii benn tawat lu dul wutal na ko garab. Ñi ko xam nag ñoo ko xam, ñi ko xamul xamuñu ko. Ba tax na bi doomu aadama yi nekk ci kaw suuf ba léegi am na ay garab yoo xam ne tajruba moo ko lal, maanaam expérience, ñu xam ne ah, garab gii de nangam day faj, garab gii de lii lay faj, garab gii day faj lii, ci loo xam ne jëfandikoo nañ ko ci loolu gis effet yam sa def. Loolu it lu dagan la, jëfandikoo ko dara new si. Kon bu fekkee kooku ñu liggéey, ka koy faj gis na ne garab yooyu mën na koo jëfandikoo, booleeg lii ñu la wax fii ci jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, jàng Alquran, lu su mel ni cheikh bi neen lu su mel ni suratul Fatiha nga xam ne muslaay la bu mag sax, comme ni ko saxaaba yi daan jëfandikoo, ak lii di ayatul kursi, nee na nga koy bamtu, ak aaya yi ñëw ci Yàlla subhanahu wa taala wax ci ak njibar ci Alquran, nga koy jàng ci kooke nga xam ne ab liggéey da koo jàpp, seytaane da koo jàpp, comme ayaat yi ñëw ci Laaraaf ak Yunus ak Taaha. Ayaat yu am solo la yuy jëriñ la ci ab liggéey ak koo xam ne seytaane da koo jàpp, ak qul ya ayyuha alkafirun, qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Yii yëpp nga koy jàng boole seeg wékku ci sa boroom subhanahu wa taala ci lii kii dal, maanaam li ko dal ni Yàlla subhanahu wa taala teggil ko ko, te moom rek moom mooy kiy teggi aw lor, ak ñaan yi nga xam ne sax na jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam malaaka yi ñoo ko daan moccee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala moom si boppam moo ko jàngale ci ay mocc yu wér yu sax nga koy jëfandikoo. Waaye la sa gën a am solo, bokk jullit yi, mooy wékku bi xolu waa jooje di wékku si boroomam, même malade bi si boppam loole la war a def si moom, xamal ko ne pexey seytaane lu faible la, ku ñàkki pexe la. Jëlal sa xol bi nga wékku si sa boroom subhanahu wa taala, wéral sa pas-pas si moom, moom moo lay teggil li bi idnillah. Bu ko defee loolee insha Allahu taala dafay dañ ci moom ba set wicc. Loolu mooy yoon wu dagan wi. Waaye nag comme niñ ko waxee mbokk jullit ñi sànq, ñu bare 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 ci jullit ñi yoon woowu dañ koo bàyyi ba dara bu dalee nit rek fu ne ñu jublu fa, fu ne ñu yóbbu ko fa, jéemu ñoo xam foofee ñu koy yóbbu wala kooku. Donte ne nag ñenn ñi dañuy woote woo ne ay sëriñ lañ, wala ñu naan Alxuraan la ñuy faje, moytul, du Alxuraan. Donte ne dañ koy mbubboo, rawatina buy ngun nguni loo xam ne yow déggoo ko xamoo ko. Waxoon nañ ko ci jotaay yi weesu ci ak njibar, loo xam ne seytaane ñoo leen koy sax ñu koy wax ngir seytaane defal leen ñu. Ñenn ñi dañuy jàpp ne ah, diw sëriñ la, sëriñ bu mag la, ku ñu fa yóbbu mu faj ko.
Fekk la mu làq ci suuf xamoo ko. Fekk la mu làq ci suuf xamoo ko. Ñaareel ba it mooy ñi nga xam ne tey jóg nañ naan ci sunna la ñuy fajee, te bàyyi yoonu sunna bu yàgga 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 yàgg. Dañuy woote woon ne sunna la ñuy fajee, ne Alxuraan la ñuy moccee, mocc yi jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy moccee, waaye seen loolee dafa rax, yamuñu ci sunna, bàyyi nañ yoonu sunna bu yàgga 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 yàgg. Ana koo xam ne nit day feebar, ñu indil ko ko, muy jigéen, mu araam ci yow, ngay jël sab loxo di ko ko teg. Yow sa jëmmi bopp seytaane dalaa jàpp, bàyyeegu la, naka ngay génnee seytaane ci keneen? Kon nit ki bu fekkee bëgg na Borom bi tabaraka wa taala nangul ko ñaan ak jublu gi muy jublu ci Yàlla subhanahu wa taala mu sell, moo tax borom téere bi ci saraa bi ñu wax sànq, Cheikh Abdul Aziz wax ne ahlul ilm wal basair, ñay jublu loolu ak di faj loole dañoo war a nekk ay borom xam-xam, ñu am basira seen diine, ñu seen ngëm Yàlla dëgër ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu seytaane ñemewu leen. Moo tax koo yóbbu si ñooñu wala ku ñu mocc, seytaane génn si ñoom bi idnillah. Waaye ñeneen ñi looy gis, buñ la yóbboo si moom mu mocc la tey, bu subaa ñu yóbbuwaat, toogaatee tuuti affaire bi dalaat ñu yóbbuwaat. Loolu ngay gis tey. Kon bariwaayu nit ñi tey ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu woowu, loola rek lay tekki. Jullit ñi war nañoo war a delluwaat seen diine, mooy ci li nga xam ne ni moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téereem bi, mooy ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu set wicc, ñu bañ see rax dara, ndax seytaane ku saay-saay la. Yenn saay sax da ngay woote wa Alxuraan ak sunna, mu ñëw dugalal la ci loo xam ne bokk ci, nga jàdd yoon bu yàgg nag, nga jàpp ne yaa ngi ci yoon wi, fekk la ngay def setut, baaxut, donte ne yaa ngi woote wa loolu. Ñenn ñi tey tamit def ko commerce, def ko business. Boo ñëwee da ngay fay xaalis bu bari, mu jox la ay garab, di la jox ay rendez-vous, ngay dem ak a ñëw. Loolu faj la? Kañ ngay wér? Bu sañoon doo wér, ndax da ngay dem ak a ñëw saa su ne di indi xaalis. Loolee lépp, mbokki jullit yi, ay déviation la yoo xam ne buntu bii jullit ñi am nañ ko si. Waaye ci ak tënk, nit ki bu ko lii dalee war naa xool yoon wa muy jaar ci feebar bi Yàlla subhanahu wa taala nattoo ko, wala loolee Yàlla subhanahu wa taala teg ko ci ndigalam, mu wékku ci boroomam subhanahu wa taala, wéral pas-pasam, waaye mu jëfandikoo yoon wu dagan ci faju ngir Yàlla subhanahu wa taala teggil ko loolee, te mu wattu yoonu seytaane bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu njëkk bi ne ci jëfi seytaane la bokk, te mooy jublu ci njibarkat yi ak gisaanekat yi ak fajkat yooyee nga xam ne ci yoonu ceddo lañu jaar. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.